Ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen.
Nuyu di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ci màggal gi nga xamante ni moo am 10 février fii ci diwaanu Porokhane. Donc ba léegi ñi ngi ci biir kër ICP bu docteur Dia, ñi ngi toog.
Aleykum, ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan màggal gi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantelu màggal. Kii sunu rakk la, chaque année moom la ñuy ñëw di ko fekk si, muy ku baax, ku yaru, ku yaatu, ku mun a teral ay nit. Bu ñu ñëwee si gàmmu gi, lépp lu war ci gàmmu gi da koy def ba mu mot. Mais base bi yëpp nag docteur la, ndax jigéen bu mënee dara jëkkëram a tax. Su ko ñëwoon fii jëkkëram xatal ko, kon ñun ñi bu ñu ñëwee dañuy xat. Waaye suñu ñëwee docteur daf ñuy recevoir, ñu def ba mu baax, jàppale ko ba mu baax, te lépp yëpp ci jëkkëram la. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di sant sunu góor yi ñu àndal naag, sunu càmmiñ yu baax yi di ñu jàppale ci waañ bi, ak sunu rakk yeeg sunu tante yi ñu àndal. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu jullee ci Seydina Mohamed sang-sang yi, dañuy ñaanal nag suñuy waajur yi nga xamante ne dañoo jiitu nekk barsàq, ne yal na leen Yàlla boole ci àjjana fi daw siya ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag taxaw muy sunu rakk, di sunu doom baay, ñu bokk moom ndey ak baay. Waaye nag coow li mère Mbay la, ndax mère Mbay moo jur ja docteur. Mère Mbay lépp loo xamante ne docteur a nga koy def, danaan ko looy def te da jiitaloon ma ci Mami Diop, sama xol bi du sedd. Lépp nag dañuy ñaanal mère Mbay gudd fan ak wér, mi nga xam ne moo jur docteur. Docteur nag dañ koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér, mu dund ba fekkee njariñu njaboot bi ci barke Seydina Muhammad. Dañuy koy ñaanal Yàlla na dund bañ koy teeru muy dem ca Màkka jëli ji kaala ga. Bés bii nag, màggal gi mooy borom benn bés bi nga xamante ne mooy borom màggal gi, muy Soxna Jaara Buso. Tubaar fa kàlla maa sàllaa laaw la cat laf cat. Maam Jaara Buso, ku mu woo ku ne dangaa war a daw. Boo ko xamee dangaa war a daw, boo ko xamulee bu la wooyee ngay yox yoxi boobu danga kaa xamul. Waaye Soxna Jaara Buso jaral nañoo bootub gaynde tingoo mi ñay. Déggoo ma de, dama ne la Soxna Jaara Buso jaral nañoo bootub gaynde tingoo mi ñay. Màggal gii nag, tubaar fa kàlla maa sàlla, Yàlla nañ ko yàgg di ko màggal, màggal ko ay téeméeri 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 at ci barke Seydina Muhammad.
Di mami doon nit koo xam ne macha Allah, ku baax, ku nangoo, ku yaatu, ku bëgg nit. Man de wax dëgg fa Yàlla, benn yoon laa fi mos a ñëw màggal. Yàlla dogal mañ daal man ñëw fii. Bi ma fi ñëwee, mu ne ma: "Yow foo dëkk?" Ma ne ko: "Kaolack." Mu ne ma ah, mu ne da ngaa màggal si? Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Foo dal?" Ma ne ko: "Dawal ma fenn." Mu ne ma ah, mu ne ma: "Ah, melal ni tey di am nga foo dal. Kër gi boo ñëwee sa kër la, def ko comme sa kër bopp." Wax dëgg, depuis 4 ans ngi nii, xaw ma 5 ans, maa ngi fiy ñëw. Su ma ñëwee dana ma yaatal. Day bu ma ñëwul sax da ngay dégg mu woote téléphone: "Maam Biram, foo nekk?" De wóor na alxuraan, démb damaa yegg si, mu ne démb rek lañ lay waxtaanee fii. Ndég yow tamit ci yow la, ndég boo ñëwoon mën ngaa fermé wu, waaye defoo ko, da ngaa ñëw dugg suñ biir, te pourtant xamuñ la, mais terewul da ngaa mel ni ñu ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi koy gërëm di ko sant, mu doon nit ku baax, ku lewet, ku yaatu, ku bëgg nit. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla fan gudd ak wér, di ko ñaanal xiiwal yu bëri, Yàlla bool jubale ko jëkkëram ci barke Seydina Muhammad, ci barke màggal gi. Kenn ku ne boo fi indee tawat, Yàlla na ko suñ borom saafara. Lépp lu ci waay bëgg, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Maam Jaara, barke alxuraan. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama jëwriñ bële nag, moom tamit ku baax, bëgg ma lool. Waaw, ak ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, Yàlla def jàmm, may ñu wér, may ñu sutura, defal ñu tawféex ak tawsiir ci barke Maam Jaara bu sa borom màggal. Jërë ngeen jëf.
Bon, ba léegi ñi ngi ci biir fi nga xamante ni moo di ci biir poste bi. Ñi ngi nekk ak ki nga xamante ni moo di soxna ICP bi ñu koy wax madame Dia. Bon, ci këram lañ nekk. Moom moo géré lépp li nga xamante ni moo di collation bi jëm ci wàllu Màggal gi ci jëm ci infirmier yi nga xamante ni moo nekk ci biir poste bi yëpp, mooy récemment ci fi ñu jaar yëpp, comme di leen wan ICP yi ak ñëpp. Bon, di ko jox kàddu gi rek, moom mu wax ñu li mu gisagum ci màggal gi boobu ba tey. Bon, mami, ça va? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar, delloo ziar bu wér waa Adama Vision, di leen gërëm, di leen sant, ndax ku ne xam na ni màggalu Soxna Jaara dafa nekk bés boo xamante ne jigéenu Sénégal yëpp dañ koo fonk te di ko màggal it. Waaw, ndax mooy jenn jigéen ji am màggal. Waaw, bu loolu weesoo, ñuy gërëm suñuy waajur, di gërëm, comme ni nga ko waxee, ICP de Porokhane, parce que moom mooy accueillir. Waaye nag ñun du ñu def lu dul jàpp si, muy samay sœur, ñii di samay bàjjen, ñii di samay càmmiñ, ñii di samay doom. Kon ñëpp dañ ciy jàpp ndax mu réussir. Waaw, mën a accueillir ICP yi, mën a accueillir waa service d'hygiène, mën a accueillir sax ay jàmbur yoo nga xamante ne ay doxandéem leen. Waaw, ndaxte fii ku ne xam na ne Porokhane sori na, metti na. Waaw, des fois nit dox ba ñëw ne la dooma may añ wala dooma may lii. Comme dañuy liggéeyal Soxna Jaara rek nag, loolu yëpp ci liggéey bi la bokk, dañ koy def te Yàlla rek tax. Waaw, di gërëm ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Su ma limee tamit damay juum, waaye samay mag, samay bàjjan, samay tanta, samay goro, ñëpp ñi ngi fi te ñëpp dañ si jàpp. Samay càmmiñ yii ñi ngi fi te dañ si jàpp. Kon ñoom ñëpp dama leen di gërëm, mënuma lim ndax su ma limee rek dinaa bàyyi kenn, moo tax du ma lim.
Bon, ak préparer seen di accueillir seeni gan ci fi nga xamante ni moo ci biir poste bi, ndax poste moom ku ne xam na ni soo ko xasee ba ibbi rek ñëpp a fii ñëw. Ndax ku ne ku wax wàllu santé rek, wax li ñëpp bëgg. Bon, mu tax mu doon loo xamante ni nit ñëpp daal, saa boo tourné da ngay gis nit ñi di flotter gauche par droite. Waaw, gars yi naan madame Dia, madame Dia, jox ñu lii andil.
Pas facile du tout, yombul, yombul, parce que ñi ngay gis ñoo ñëpp ñu ci bari xamoo leen. Donc da ngay am vigilance ak patience tamit, ndax nit ñi ku ne ngay accueillir. Waaw, bu ko defee nit ñi dañuy ñëw, ñii dinañ ñëw di wut si lu leen faj, ñii dinañ ñëw di wut si fu ñu lekkee, ñii dinañ ñëw di wut si fu ñu naanee. Comme ni ma ko waxee, affaire bu metti la, yombul de, c'est pas facile du tout. Yenn saa yi nit ñëw énervé la ba nga egg fii, waaye après da ngay boole li la neex ak li la naqari rek, xam ni ngay gérer. Waa affaire bi yombul, yombul de, c'est pas facile du tout.
Bon, tey.
Mami Diop, yal na la Yàlla yokk ko, yàq sa xale yeeg waa kër gi yëpp. Thierno nag, yow dangay sama set ñaari yoon, ndax sa yaay tubaar fakàlla Bokar ak Thierno, Yàlla leen boole, ndax ba ñuy ànd booba yaa kii Anta Ndiaye la woon ak sama mag jigaañu, ñu toog ba taset ci jàng. Ba ñuy jàng dama daa chronomètre heure yi muy ñëw ak heure yi muy dikk. Ba mu tardé benn minute mu dikk, ma song ko, mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma ca sama yaa Anta Ndiaye laa demoon. Ma tiit ni ko koy na, mu ne ma Bokar may àndal moo ko jur. Ma ne ko bu subaa na ngeen ànd ñëw, ñu ànd, ma yebal jaxaw ci sama mag. Keroog sama mag dafa jooy. Waaye nag li may ñaan daal, yal nañ ko fekkeeti.
Amiin, amiin.
Damaa feebaroon mu jëlee ma fee de, kii moo ma jël si. Ba ma dikkee ba tey tubaarkàlla maa ngi nii mën a dox, te bi may ñëw mën maa dox. Waaye tubaar fakàlla Jóob, yal na Yàlla guddal safar te may lewe.
Amiin, amiin.
Loo yóotu yal na nga ca jàpp. La bu la dara jaaxal, loo ragal Yàlla boo ko gis. Thierno nag dama koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Lépp lu mu bëgg ci lu baax yal na ko Yàlla defal, lépp lu mu ragal yal na ko Yàlla dàqal. Jaay ni mu sax.
Bi am na solo lool. Bon, di leen fàttali rek yéen téléspectateurs yi, bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi nga xamante ni moo di Adamary Vision, di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di màggalu Porokhane 2022. Di leen ñaan.
Sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Fallu. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man za allazi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu ma fi samawati wa ma fil ardi wa la yahuduhu hifzuhuma. Yal na Yàlla.
Ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.